Yal na nu moy. Cat yàgg naa xañe lu rëy, cat yàgg naa jeexal ku rëy, bari na ku cat a ko jeel. Sëriñ bi nun fegal nu cat, te gët fegal nu lori bët ak lori bépp bindkat ak lori kuy fen ak diil.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum. Ki ngeen di gis ni mooy Boy Mbaye Sapar Sapar, kenn dootu leen présenté ci diwaan fii ci Touba.
Nun bu nu kenn jëme lor mbaate ku jóg jëme nu lor, nañu ko delloo jooja lor.
Démb ñu yeewoo, démb ñu gontoo tiisu metti woo xam ne dafa dal ci kaw waa Touba. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana yi gën a kawe. Te wax na kii ngeen di gis, yaakaar naa TikTok def na fi 30 ans wala 4 ans yoo xamante ni kenn musu fee wax loo xamante ni luñ koy joxe ne baaraamu tuuma la, muy mag muy ndaw. Man mi di Souleye Fall day keroog ba ma woowee, barke Sëriñ Touba Mbàkke, lu baax la ma digal, te noonu la ko def ak moo Njaay, def ko ak Njaay loo, def ko ak Cuun Bitik, def ko ak Cheikh Abdou Nugum Nugum. May jaale Cheikh Abdou Nugum Nugum bu baax a baax a baax, ndax foo gisee may sàppar sàppar rek Cheikh Abdou Nugum Nugum a ngi ci wet ga. Waaw, kon dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci TikTok bi, ak yéen ñi nga xam ne yéen di samay sati, ak yéen waa YouTube, yéen waa Facebook, dama bëgg commentaire yi ngeen bindal ma Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana yi gën a kawe. Ku baax la, diggante bi nekkee rafetal, am na ak jàmm sëriñ si, am na ak jàmm ak jàngkat xosaay di, am na ak jàmm ak waykat yi, am na ak jàmm ak comédien yi. Kenn mësu ko dégg ci lu nàkk fayda. Yaakaar naa Yàlla suñu borom fii nii fi la tuddoon ak décès. Ndax soo daan bàyyi xel su màggal jub si man dras dras gi, màggal Tuubaa gi jàll na, man dras dras ko si Tiwaawoon la, kon moom da daan ñëw. Te wax na yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci TikTok bi, kii royukaay la, dama bëgg ngeen roy ko. Ñun waa Tuubaa ñëpp dañoo am, dañoo maase bokk ak ñoom tiis. Du waa Sénégal sax, du waa Tuubaa sax, waa Sénégal la. Ma koy jaale Cuun Bitik, di ko jaale Njaay Loo, di ko jaale Momo Njaay, oto baa ngi noonu ndeysaan. Te it di ko jaale Cheikh Abdou Nugum Nugum, di ko jaale ñëpp ñi nga xam ne man mënu maa wax sax, ndax waykat bi nee na booy ñaan ñaanal lu la jig. Te ndeysaan oto bi oto neex na lool, waaye boo koy ñaan ñaanal bu fekkee sama njiglaay la. Kon ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yërëm daal te xaaral ko àjjana. Amuñ leen lu ñu wax ci moom lu baax. Dugg nañ TikTok, vérifié nañ, gis nañ ñu ko gaay yi di ñaanalee. Dem nañ ca denc ba, gis nañ ñu ko gaay yi ndeysaan gunge ko ba ca kër dëgg, kër dëgg, kër gi nga xam ne fa la ñu mujj ñu ñëpp, gaay yi gunge ko ba àgg foofu, denc ko, ñibbisiwaat ba këram. Kon yaakaar naa ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund di nga mos dee. Comme que Mbay Sàppar Sàppar moo xëy na mër, wala comme que Sëriñ Tuubaa moo xëy na mër, asan Tuubaa ñun ñi nga xam ne duñuy sëriñ, suñuy baay duñuy sëriñ, kon ñun ñëpp dañuy xëy na mër. Lu fi am deegu rafet ak deegu ñaaw, Yàlla nañu Yàlla defal deegu rafet. Waaye kii ngeen gis xam ngeen ne su ngeen gisee xam ne wàllihu la. Mbay Sàppar Sàppar sori nga ñu de, waaye xol yaa ngi lay jooy. Mbay Sàppar Sàppar.